Alquran mu ne ba nga xamee ne génn nañu, suñ Borom subhanahu wa taala mu ne: "Wa amtarna alayhim mataran fandur kayfa kaana aqibatul mujrimina." Malaaka mi ñëw yuuxu leen, jàllar bi suuf si, taw ci ñoom, sotti asamaan muy taw ci ñoom mbugal. Yàlla ne: "Fandur kayfa kaana aqibatul mujrimina." Mu ne xoolal mujj criminal si la. Alquran moo tuddee ñi promote góor ak góor, mu ne mujrimoon lañ, mooy criminal lañ. Xanaa kay dañ leen waroon a criminalize at least. Maanaam réew yi suñ amoon fayda, dañuy jël ci suñ luwaay yi ñu criminalize képp koo xam ne góor ak góor la, wala ku koy encourage. Waaye ñu ne déedéet, dañ koy justify, dañ koy legalize. Te kat mosu fi jóg, góor ak góor mosu fi jóg, am na fi. Waaye bon, lu ci indi legalize? Bés bu nekk góor ak góor yi ñu ngi jëflante, caay-caay googu mu ngi dox. Waaye tee ñoo em ci loolu boog, ñu xam ne sekkarale boo xam ne mooy Yàlla la, ñu ngi koy nëbb boog. Waaye ñu ne déedéet, dañ koy def, bind ko ci suñ téere books yi, dañ ko war a def ci suñ constitution masalan, dañ ko war a def ci suñ loi masalan, ba nga xam ne ñaari góor sañ nañoo ñëw taxaw ne yëng yëngaaral naan dama bugg a takk diw sàngam, ñu takk la, jël kayit yi bind ko ca ne diw mooy jëkkëri diw, ngeen di ànd di fóonante ci mbedd mi.